Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu 48eelu jotaay ak juróom yett ci sunu téere Muqaddamatul Izziya. Tey noo ngi tàmbali ci faslun rakaat al fajri raxiba. Ba tey ñu ngi ci sunna yi rek. Mu ne rakaat al fajri, ñaari rakay fajar. Rakaataani la woon, waaye xam nga li ñu tudde tasniya moom, bu fekkee dañ ko dafa daaf, dañuy dindi noon ga rek ne rakaatal fajri, bañ a andi noon gi. Duñ mën a wax ne rakaataanil fajri, waaye rakaatal fajri rek la ñuy wax. Loolu wàllu naxu la. Ñaari rakkay fajar, ab atteem raxibatun mooy raxiba la, mooy lu ñu xemmem la, lu ñu xemmem, loolu mooy ab atteem. Kon du farata, dee su ko tuddee sunna, raxiba la, mooy ñaari rakk ya nga xam ne moom ngay jiital bu ñu noddee rek bala ngaa julli sa faratay suba ca fajar ga, moom ngay jiital. Li tax ñu di ko tuddee raxiba mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax wax joo xam ne da cay xemmem loo nit ñi ngir ñu fonk ko, te mooy rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Bu ngeen xamoon li nekk ci ñaari rakkay fajar day, da ngeen xam ne moo gën adduna ak li ci biir, adduna ak li ci biir. Looloo waral bu la rawee ñu may la nga fayaat ko, moom dong la ñuy fay ci naafila. Genn amul genn naafila goo xam ne waxtoom dana jeex ñu di la ko may nga fay ko, déedéet. Ba ci witar miñ la waxoon ne moo gën a feddaliku, bu jant bi xasoon ba fenk jeex na, doo ko mën a julleeti. Waaye ñaar rakkee fajar moom bu la rawee ca fajar ga mën nga koo dàkkaat boo xëyee rek, ay diggante 8 heures ak 9 heures ak 10 heures, jamono yooyu yëpp mën nga ko fay ngir nga ne lu rëy li ci nekk. Taftaqiru dana aajowoo ilaa niyatin jëm ci yéene joo xam ne taxussuha dana ko jagoo. Moom boo koy julli da nga koy yéene, doo wax rek fas yéene naafila, da ngay wax da ngay yéene julli ñaar rakkee fajar. Ni nga xamee ne booy julli julli farata da nga koy ràññatle, awwaluha niyatun al muayyana, da nga koy ràññatle. Booy julli tisbaar doo mën a ñëw wax ne maa ngi julli rek wala maa ngi julli farata rek, faaw da ngay yéene, sa xel dana dem ci ne tisbaar ngay julli, da nga ko fasaale. Naka noonu booy julli ñaar rakkee fajar, am na ci xeetu naafila yi ñaar rakkee fajar ak yi nga xam dafa ràññeeku wala ay julli ayit ak yu mel noonu, yooyu dañuy aajo nga yéene leen yéene joo xam ne day ràññeeku. Boo jekkoon jekk julli noonu nag te yéene woo ko, sa xel demu ci, dañuy jàpp ne da ngaa naafila rek waaye julli woo ñaari rakkee fajar. Kañ la waxtu yi jot? Mu ne wa waxtuha, waxtoom wa, baada tuluuil fajri, mooy ginnaaw fenkook fajar ja, ginnaaw bu fajar gi fenkee, maanaam saadiqul fajri, maanaam mooy bu ñu salaatoo daal ci gàttal. Li fekk dégg ko ñu nodd wax as-salaatu xayru mina nawmi, man ngaa naafila de, waaye ñaar rakk fajar jotagut. Moo tax mook suba ñoo bokk waxtu, mook suba ñoo bokk waxtu, ñoo bokk waxtu wu ñuy dugg. Soo def su boobaa nga koy doog a mën a julli, waaye boo ko jullee te fekk fajar ji jotagut, dëgg dëgg fajar ja, su boobaa day loola naafila lañ koy jàppe, waaye dee su ko jàppe ñaari rakkay fajar. Wa man daxala, ku dugg al masjida jàkka ja, fa wajada mu fekk al imaama ilimaan ja yusalli ma ngay julli ak subaxa suba, kon de tarakahuma mu bàyyi leen ñoom ñaar, mu bàyyi ñaar rakkay fajar. Wa daxala te mu dugg maahu ànd ak imaam. Loolu njuumte la loo xam ne ñu bari dañ koy def. Maanaam bu fekkee da ngaa dem ca jàkka ja ngir julli ji suba, nga xam ne boo ñëwee da ngaa war a def ñaar rakkay fajar ba noppi doo ko julli, waaye da ngaa ñëw fekk moom imaam taxaw na di julli, kooka dañuy tere ngay beru naan da ngay julli ñaar rakkay fajar. Da ngay gis ñu koy def, ñoo xam dañuy dugg ci jàkka ji fekk imaam mi ngi julli ñaari rakkay suba, au lieu ñu dugg ànd ak imaam dañuy dem ci ab ruq rek taxaw di julli ñaar rakkay fajar. Loolu ñàkk a xam la. Kon boo xasee ba dugg rek fekk imaam, waxuma la sax mu tàmbalee julli, waaye ñuy liqaam képp, doo sañatee julli dara dara, da ngay dem rek ànd ak yilimaan, da ngay dem rek ànd ak yilimaan. Même boo amoon julli gu la raw sax doo mën a nekk jàkka ji naan da nga koy fay. Loolu yonent bi moo ko tere. Isa uqimati solaatu fala solata illa al maktuba, sallallahu alayhi wa sallam.
Kon daal liñ bëgg a wax fii mooy boo fekkee da ngaa tardé nga dem fekk ñuy liqaamal imam, wala nga dem fekk imam di jàng faatiha wala di jàng saar ak noo mën a demee daal, comme imam xas na ba tàmbali julli farata ji moom, bàyyil ñaari rakkay fajar nga dem ànd ca jullik imam. Bu imam sëlmalee tamit doo mën a fay de ba tey loolu am na ñu koy def. Imam day sëlmal ñu naan dañuy fay, dañuy julli ñaari rakkay fajar, loolu njuumte la, heure boobu dañuy tere ko ca naafila. Kon bu imam sëlmalee rek bàyyil noonu, boo xëyee suba nag ba naaj wi ba jant bi yëkkati ko tuuti 8 heures nangam rek nga mën ngaa daal di fay, mën ngaa daal di julli ñaar rakkay fajar yéene koo fay. Mi ngi noonu. Wa in uqimat, ndeem liqaam nañu alayhi ci waaji asalaatu julli ga, woowata moom kat xaarijal masjidi ma nga nekk ci bitib jàkka ja, fa innahu naka moom yarka'uma dana leen julli. Baatub rakaa dañ koy firee julli rek, rakaa koy firee rukon, ba ci sajada sax dañ koy firee julli rek. Yarka'uma dana leen julli ñoom ñaar, maalam yaqaf li feeg ragalut fawaatu rakaatin faatub rakka, fa in xaafa ndeem ragal na daalika loole daxala kon mu dugg ma al imaami ànd ak imaam. Bu fekkee nag yow da ngaa jub jàkk ji rek dégg ñuy liqaam, xam nga njëkk na la leeral ne boo xasee ba dugg ci jàkka ji moom, ba dugg ci biir moom, boo déggee ñuy liqaam doo sañete julli dara, ak donte sax xam nga ne mën ngaa gaaw julli sax gaaw fekk imaam it du tax nga sañ ko, dañ la koy tere. Waaye kii nag moom duggagul ci jàkka ji, da ngaa dem bay dugg ci jàkka ji dégg ñuy liqaam te yow julli goo ñaar rakkee fajar, julli woo ko sa kër. Kon nee na da ngay xool bu fekkee ne ilimaan ji xam nga ne moom ak julleem daa yeex, nga ne fi ne mën ngaa taxaw ci bitti jàkka ji gaaw julli ko, gaaw julli ko ba sëlmal ba man koo fekk ca rakk bu njëkk ba te du rukon. Kon noonu ngay def, da ngay gaaw rek julli, xaw koo gaawe, su ko defee gaaw dem fekk imam, xaw koo gaawe nag waxuñu la nag nga gaawe ko ba tax nga yàq ponk ya farata yàgg yu mel noonu, waaye mën ngaa bañ a yàggal rukkoo yeeg yooyu yenn yàggali, mën ngaa def fexe ba indi farata ja rek. Nee na kon noonu ngay def. Waaye bu fekkee xam nga ne boo fi nekkee di bëgg koo julli fii bala ngaa sëlmal bay fekk imam da nga fekk mu rukon, kon ba tey bàyyi ko, demal nga dem ànd ak imam, boo xëyee suba daal koy fay. Wa yustahabu dees na sopp an yaqra mu jàng fiihima ci ñaar rakkay fajar yi bi ummil qur'aani ci ndeyi alqur'aan muy faatiha faqat kepp. Bu dee ci mazhabu imam Malik ñoom ñaari rakkay fajar dañuy bëgg rek nga jàng ci faatiha kepp, nga bañ cee yokk dara. Donte ron na ci xadis sunu yaay Aysatu mu ne yonante bi daana ci jàng ñaari xul yi, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad, ron na ci xadis. Boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa nettali na waxi imaamul Xasaali ne ku ca jàng alam alam ñaari alam yi mooy alam tara ak alam nasra, nee na kooku day dana mucc ci pexey bépp noonam, maanaam benn noonam du ko mënal dara. Wax jooju nag ñu nettali ci al imaamul Xasaali yu, bu dee ci ñi gëstu wàllu xam-xam nii rek ak wàllu xadis ak wax ju am cosaan moom nee ñu gisuñ benn cosaanam, wax jooju daal ñoom duñ ko wéral, maanaam amut cëslaay. Xëy na nag imaam Xasaali bu fekkee da ko wax ci loo xam ne Yàlla da koo xamal, nga ne diggante ma boromam, imaam Xasaali moom nitu Yàlla la koo xam ne lu mu wax dëgg Yàlla ci wàllu woowu ëpp naa sikk sàkka ci ko doy lool. Kon ay daal bu dee da ko wax ci côté xam-xam moom, gëstukat yi xam-xam yi moom gisuñ benn cosaan, maanaam daal dañuy wax ne wax jooju moom gisuñ fenn fu mu wéree, maanaam daal du xadis, gisuñ fenn fu mu ko toxalee. Te ñoom xam-xam dong la ñuy gëstu, lu ñuy topp day fekk ñu gis ko ci xam-xam. Waaye ñoom ay nit suñu borom lañ, mën naa amit xëy na lu mu xam la loo xam ne diggante ak boromam mu baax ko jaam ñi rek. Su boobaa nag kum doy nga def, kum doyut it boo defut du la wàññi dara, waaye nga maandu. Kon mi ngi noonu, foofu la yam. Liñ la ci yokkal rek mooy ñu xamal leen ne la bu fekkee ne dala wóor ne yow jullik suba ca jàkka ja nga koy julli jee, kon ñaari rakkay fajar bul ko jullee lu dul ca jàkka ja, maanaam demal ca jàkka ja nga julli nga jullee fa sa ñaari rakkay fajar. Bu fekkee nag defoo noonu lu dul da ngaa jullee ñaari rakkay fajar sa kër, ba tey sañ ko fa de, dañ la wax ne la lee moo gën rek, waaye sañ nga dégg noddukat bi noddu asalaatu xayru minan nawmi, nga daal di jug def ñaari rakkay fajar sa kër. Waaye boo demee ca jàkka ja nag doo mën a sax def tahiyatul masjid yi nee nañu.
Subaa da ngay agsi rek toog, doo def dara. Ndax lan? Ndax ginnaaw fajar dañuy tere ku ca naafila, te yow julli nga, def nga fajar ba noppi. Loolu mooy yoonu Maalik rek. Waaye bu dee yeneen mazahib moom ak yeneen borom xam-xam yi sax dañu wax ne déedéet, moom dañuy topp la yonent ba waxoon rek ne isaa daxala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn wala hatta yusalli rak'atayni. Ku dugg jàkka daal moom wax dëgg Yàlla bul toog te defoo ñaari rakk. Ñoom moom loolu dañ ko itlaax rek. Waaye bu dee ci yoonu Maalik, boo jullee ñaari rakk fajar sa kër, boo demee ca jàkka ja doo mën a def dara, da nga dugg rek toog, da nga dugg toog. Léegi nag bu fekkee léegi julli woo ca sa kër waaye da ngaa dem ca jàkka ja, xam nga foofa day mel ne war ngaa def tahiyatul masjid, muy nuyu jàkka ji, ndax dugg nga ci jàkka ji, war ngaa def ñaari rakkee fajar. Su boobaa dañ naan la da ngay julli ñaari rakkee fajar mu wuutu ñaar yëpp, benn xeer bu jëm ñaari picc. Kon boo ñëwee man dañuy bañ nga daal di yéene daal di def tahiyatul masjid, daal di sëlmal, jugaat taxaw julliwaat yeneen ñaari rakk, daal def ñaari rakkee fajar. Am na ñu ko wax nag ay borom xam-xam ba ci Maliki yi sax, waaye la ñu gën a sukkandiku daal mooy boo duggee ci jàkka ji benn ñaari rakka rek ngay def, mooy da ngay fas yéene julli ñaari rakkay fajar te mu yóbbaale tahiyatul masjid yi. Waaw, noonu da ngay def, nga ne kon benn bi ngay julli rek mu yóbbaale ba ca des. Mi ngi noonu. Faslun, li ab dog la. Salaatu duha, jullig yoor yoor, mustahabatun, lu ñu sopp la, moo di ab atteem, waaye nag sopp nañ ko lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay ngëneel yu am solo lool, ne bokk na ci li mën a rammu nit ki ëllëg yowmal xiyaam, seedeel ko fa kanamu borom ne kii de daana ma toppatoo lool. Kon loolu bu dee dañ koo soppi, sopp ko dëgër la. Moo tax saraabi ne istihbaaban muakkada. Wa aktharuha, gën gaa bëri nag, samaanu rakaat, mooy 8 rakk. Jullik yoor yoor lu ñu fonk la, mooy yoor yoor moom tabarkàlla. Am na sax ñu ne 8h30 sax ci yoor yoor la bokk, waaye bu la neexee li gën a dugg digg doomu rek nga xaar 9h30, 10 heures rek, ba tey baax na. Jullik yoor yoor nee na nag mënta bëri ba weesu 8 rakk, ñaar wala ñeent wala juróom benn wala juróom ñett. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee, ñaar wala ñeent wala juróom benn wala juróom ñett. Mu ne istahabbaha rahmaanu, Yàlla bëgg na ko lool de, loolu ku ko mën a def Yàlla sopp na ko. Dañoo mës a solo ci yonante bi ñu ne da cee weesu juróom ñett, moo tax ñu di ko wattandiku. Wa tahiyatul masjidi, nuyu jàkka, moom it ci xeeti naafila yi la. Wahiya moom rakaataani, ñaari rakka lay doon, qabla an yajlisa, laataa muy toog. Wala tafuutu, waaye du weesu, mooy du faat, bil juloosi, ca toog ga, mooy ca jotaay ba. Ba tey képp ku dugg jàkka te fekk waxtu wa nga duggee bokkut ak waxtu wa ñuy teree naafila, loolu day ko ci bàyyi xel. Nee naa la yeneen borom xam-xam yi moom dañ ne moom yonent bi li mu wax moom heure boo duggee rek da nga koy def, moo xam waxtu waa dañuy tere ku naafila, moo xam lu mën a doon. Bu dee yoonu Maalik dañuy wax ne bu fekkee da ngaa dugg jàkka te waxtu wa nga ca duggee mu tombeek waxtu wa dañuy tere ku naafila, kon bu ko def, ndax naafila la rek, naafila la rek. Aha, nee na kon boo duggee jàkka ji bala ngaa toog rek ci ngay kàbbare dawal ñaari rakka ngir jublu ci nuyu jàkka ji. Waaye bu Yàlla dogal nga fàtte ko ba toog it, sa xel dem ci, da ngay jugaat def ko, bul wax ne rek xas naa ba toog ba noppi, déedéet. Wa qiyaamu ramadaana bokk na ci naafila yi ak taxawaayu weeru koor, maanaam naafila yi weeru koor rek. Wa huwa moom nag salaasun, ñett la, wa isruun ak 20. Bu la neex nga ne salaasun wa isruun, 23 la, rakaatan ci ay rakk, bis safi ànd ak safa, wala witar ak witar. Naafila weeru koor moom ci naafila yi mata fonk la. Ni mu ko indee nii nag moom dane rek 20 rakka ak ñett, 20 rakka ak ñett. Defe naa ñun bu dee ñun 12 rakka la ñuy def, doog a indi witar bi, dégg nga, wala doog a indi safa witar bi. Moom nag faaw da ngay def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, loo ci def rek baax na. Sayyidina Aysa moo waxoon lool ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo seetlu muy weesu 12 rakka ak witar, mu nekk 13. Ndax bu dee ñun dañuy tari lan, ñaari isib ak nisif la ñuy tari, doo ko def safa witar. Robo ju nekk day nekk ñaari rakk, nisif si nekk ñeenti rakk, kon isib bi 8 rakk lay doon, isib bu nekk. Beneen isib ba Di juróom-ñett, juróom-ñett ak juróom-ñett boo ko boolee muy lan? 16. Nga tegaat ci nisif 17, 18, 19, 20. Waaw, daa mel 23 lay doon de. Nga teg ci safa witar. Kon bu fekkee da ngay naafila Alxuraan moom noonu lay doon. Loolu nag lam ci jublu rek mooy li gën a bari, waaye bu la neexee mën ngaa def ñett ñett, mooy ba ci weeru koor sax. Bu la neexee ñett rakk ya nga daa def rek muy safa ak witar, safa sabi isma ak kaafiroon nga sëlmal def witar. Waaye weeru koor dañuy bëgg nag say julli nga yokk ko, dañuy bëgg say julli nga yokk ko bu dee weeru koor la. Yi muy wax yuñ sopp la rek, waaye bu la neexee nga def lu gën a néew. Moo tax man wa qiyaamu ramadaana ak taxaw weeru koor, man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Yonent bi nee na kuy taxaw weeru koor te dara yóbbu ko lu dul gëm Yàlla ak ngir sàkku tuyaaba rek, Yàlla jéggal ko la jotoon a jiitu ci ay bàkkaaram, te loolu mat na ko. Wasalaatu ak julli qabla zuhri njëkk tisbaar, wa baadahu ak ginnaaw tisbaar, wa qabla al asri ak njëkk tàkkusaan, wa baada al maghribi ak ginnaaw timis, wala ishaa yi ak ginnaaw gee. Walaysa fi saalika dee di nekk ci loolu nag taxdiidun ak limité, mooy ak dayal, mu ñu naan nangam ngay def, nangam mënta ñàkk, déedéet, loo man rek, boo mënee ñaar baax na, boo mënee ñeent baax na, boo ko mënee yokk baax na. Maanaam sopp nañu tamit bala ngaa julli tisbaar, wa qabla suhrin arbaan wa baadahu arbaan, ni ko Sëñ Tuubaa waye woon. Avant ngay julli tisbaar nga dawal ñeenti rakk boo ko mënee, boo ko mënul nga def ñaar. Moo tax ma ne kenn du ko limité. Avant ngay julli takkusaan, laataa ngay julli takkusaan, ginnaaw boo defee tahiyatul masjid ba noppi nag ngay doog a def lii, nga daa def ñeent. Waaye boo sëlmali takkusaan moom bu ko def, moo tax nga limaale wu ko. Boo jullee timis, avant ngay julli timis it bu ko def, ndax dañ koy tere ba léegi. Waaye boo sëlmalee timis nag ba tey nga julli ñeent wala ñaar wala juróom-benn, bari na ngëneel lool, bari na ngëneel. Naafila ginnaaw timis baax na de. Wala isa boo jullee gee ba noppi tamit loo man ba tey mooy safaa witar geek ak na mboolem xeeti naafila yi rek day dugg ci ginnaaw gee. Loolu it bokk na ci naafila yi. Nee na loolu kenn du ko limité, duñu wax faaw da ngay julli ñaar wala faaw ñeent dong la war a doon, déedéet, amul limite. Moo tax ma ne balli am kay mooy yu salli dana julli maa tayassara la jàppandi la di ko ñeel, na xool nu mu jàppandee ci moom rek, nu mu jàppandee ci moom rek, bu dee ñaar baax na baax na. Bokk na ci naafila yi yi nga xam ne ay sunna la, wa sajdatu tilaawati ak sujootu jàng alquran. Moo tax ma ne lil qaari ñeel aji jàng ji, wa qaasidi listimaai ak aji jublu déglu ga. Maanaam booy jàng alquran ba agsi ci benn ci sujoot yi, maanaam dañuy bëgg tamit nga dem rot sujoot, loolu xeetu naafila lañ koy jàppee rek. Bu fekkee matal nga charte yi. Moom sujjóot moom du nekk ab rakk, du nekk dara, da ngay répété, da nga naan allahu akbar dem sujjóot. Bu la neexee nga wax la nga daa wax boo sujjóotee, bu la neexee nga ñaan, nga siggiwaat ne allahu akbar, jeex na. Loolu rek la, du ñaari sujjóot, benn dong lay doon. Loolu moom it lan mooy ab ateem, ndax dañ koo sopp, am na ñu ne sunna la, am na ñu ne ngëneel la, am na ñu ne sunna, am na ñu ne ngëneel la. Yow miy jàng alquran, moo xam yow la wala boog yow jëngu, waaye da nga am da am ci kanamu koo toog, kooko di jàng nga di ko déglu, ni ki dalay jàngal am jàng naan nii la ñuy jànge ak nangam, wala lii mooy ahkaam wala nangam. Kooka moom it bu jàngee Alxuraan ba sa ci sujjóot, moom daa war a sujjóot, yow mi tamit da ngaa war a sujjóot. Waaye yow nag su boobaa même bu kooku sujjóotut, yow da ngaa war a sujjóot. Lim ne waxaasidi listimaay nag mooy koo xam da ko co jublu, bokkut ak nag kenn moo toog fee di jàng, yow da ngaa toog di ko dégg nii rek waaye dégluwoo ko, maa yitteelu la, yitteelu la, kooku lañ jublu. Bala ngaa mën a sujjóot sujjóotu Alxuraan nag faawu sart yañ sartoon ci kuy julli day daje ci yow, ndax sujjóot bi daanaka ak julli la, moo tax ñu boole ko ci naafila yi nii. Maanaam booy jàng Alxuraan te fekk yaa ngi amum jàpp, am nga taxaaratul xabas, mooy sa yére taxul sobe, barab bi nga nekkit man nga cee sujjóote ndax laab na, te it may na la ko. Niki boo nekkoon ci barab bu xat nga ne mënoo sëgg sujjóot, xanaa nga yéene ko rek, wala nga ne subhanallah wala nangam, wala nga yéene ko ci, wala nga yu mel noonu rek. Kon faaw sart yi ñuy sart kuy julli day daje ci yow nga koy doog a man. Waaye bu fekkoon da nga amut am jàpp wala yu mel noonu, kon ba tey doo ko man, kon doo mën a sujjóot. Naka noonu ki nga xam ne mooy jàng nga di ko déglu bañ wax la ne la yow it sujjóot ba war na la, moo xam kooku sujjóot na wala sujjóotul, day fekk kooka tamit sart yooyu daje ci moom. Kon sart kuy julli na daje ci Sart imaam sax la ñuy faral di wax, kii jàng Alxuraan na am ak laab, dana ko wax ci kanam léegi, waaye dama ko bëgg a tënk rek, buñ ci àggee jaar ci Yàlla. Na am laabu xadas, laabu am toj, na am laabu xabas, na fekk mu sutural awraam, na jublu xibla. Tayit njàng ma na nekk lu mu doon jàng nii rek ngir leeral wala ngir Yàlla, waaye bu mu nekk loo xam da doon puukarewu ak di jaay baat bu neex ak di jaay ne mën naa jàng wala yu mel noonu. Yooyu yëpp bu ci amee kon ba tey sujjóot du ko war, du la war sax yow, du la war yow, dégg nga. Kon loola day daje ba nopp sujjóot doo koy war. Waaye bu fekkee ne moom yow sax am nga laab, am nga lépp, yaa ngi koy déglu, waaye moom ci boo amut ak laab, subaa kon bul sujjóot. Loola tax mu ne la in kaana ndem nekk na ci sartum, ndem nekk na alqaari wu aji jàng ja, saalihan di aji yiwén lil imaamati ñel imaam. Bu ko firee di aji baax nag, saalihan di aji yiwén lil imaamati ñel imaam, maanaam nangu na imaam, nangu na ku nekkoon jugal jiite léegi mu daat koy man ndax sart yooyu daje na ci moom. Bi an kaana ci mu nekk zakaran di góor, kon bu dee jigéen taxul di wax, baalixan di aji gént, bu dee gone génn na, mutawaddi an di aji jàpp, xayra xaasidi ismaa annaasi, du aji jublu déggal nit ñi, du aji jublu déggal nit ñi xusna qiraatihi, rafetuk njàngam ma wala neexuk baatam ba, dégg nga ko. Kon sart yëpp na daje ci moom, ñu lay doog a wax ne la nekk góor, nekk baalix, mukallaf, te jàpp na moom daal, moom ni mu tooge ne daal mënoon naa jóg rek daal di julli, ndax sart yi daje na ci moom. Tey neexal baatam ak ngistal ak wanewu taxu koo jàng, da doon jàng ngir njàngale ak yu mel noona. Su boobaa même bu jàngee ba ak sujjóot sujjóotul, yow da ngay sujjóot. Wa iddatu sajadaati, limub sujjóot yi, allati ya nga xam ne yusjadu dees na sujjóotal lahaa ñeel ko 11 fukk la ak benn sajadatan ci ay sujjóot. Bu dee ci mazhabu imam Malik 10 sujjóot ak benn moo am ci Alxuraan. Boo jàng ci yeneen téere da nga gis yeneen sujjóot, waaye yooyu moom bu dee yoonu Malik duñ ko bàyyi xel. Moo tax ma ne waxi ñoom nag maa ada allati bam des ya nga xam ne fi naj mi nekk, wala boog ba mu des ba nga xam ne fi naj mi nekk na ci naj mi, surtout naj mi am na lu mel ak sujjóot nga fa am, ngoo ko boo ca accès moom doo ko sujjóotal, dégg nga ko. Wal inshiqaaqi ak suratul inshiqaaq, wal qalami ak suratul xalam, wa saaniyatil xajji ak ñaareelu sujjóot ba nekk ci aj, suratul xajji am na bu nekk ci kanam, ba demee ba ci mujj ga nag am na beneen sujjóot foofa. Yooyu moom bokku ci bu dee ci mazhabu imam Malik, bu dee ci yeneen ngir nag ñoom dañ koy sujjóotal. Kon daal wala saali gi nekk ci suuratu Raadi ngay sujjóot, ak yu'maruun suuratu Naxli, ak xushuan ci subhaana lasi asra, ak wa bukkiyaa gi nekk ci Maryama, ak maa yashaa'u nga xam ne moo jiitu ci xaj yi, ak nufuura gi nekk ci suuratu Furqaan, dégg nga, ak Rabbul arshil azim gi nekk ci Namli, ak laa yastakbiruuna nga xam ne wala moo nekk ci suuratu Sajada, ak wa anaaba gi nekk ci suuratu Saad, Saad wal Qur'aan, am na ñu ne xusnul maab fa xabarna, ak taabuduuna gi nga xam moo nekk ci Fusilat, am na ñu ne moom bu dee ci mazhab imam Malik am na laa yes amuuna, am na ñu ko wax mooy gi ci mujj suuratu Fusilat googu nekk ci wayaa xaw mi. Boo ko xasee ba weesu, maanaam boo xasee ba dugg ilayhi yu raddu rek ba naasi, amul genn sujjóot, benn sujjóot bu yoonu imam Malik di sujjóotal. Bu dee yeneen mazahib bi nag ñoom yooyu dañ koy jàpp di ko sujjóotal. Wallahu taala a'lam.